Ci boppu xibaar yi. Mais Daouda, laataa nuy daal di tàbbi ci loolu rek, démb yaa ngi junj benn point bu am solo, muy lamb bi nga xam ni moo doxoon diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne nag moo di Franc, ak yi nga xam ne nag moom moo ci daal di xew. Sànq maa ngi gis page bu gendarmerie ak li nga xam ne nag moo di police dugal benn vidéo di wane arsenal bi nga xam ni moom lañ wàccee woon ci terrain bi. Mu nekk arsenal boo xam ni man bu ma ko gisee, yaakaar naa ni moom mbirub dégâts moom du am bu làmb bi jeexee wala rek avant muy daal di tàmbali. Nag démb gis nañu benn ndaw buy wuyoo suru Babacar Diagne, ci làmb bi la daal di ñàkkee bakkanam. Si ay xibaar aussi ñu ngi ñuy xamal ni ñi doon def sumol, maanaam ndaw yi nga xam ni ñoom ñoo doon daw, lu nu romb daal di koy fëkk, muy téléphone, muy brique ak lu mu mënti doon, wala aussi di dajji li nga xam ne mooy ay boutique, ñooñu ñoo ko daal di attaqué. Si ay xibaar aussi ñu ngi xamal ni brique nañ ko daal di dóor, mu daal di ñàkk li nga xam ne nag moo di bakkanam. Daouda, nan nga jàngatee li nga xam ne nag moo xew fële sa Djiddah Thiaroye Kaw ak génnub àdduna ki nga xam ne nag moo di Babacar Diagne, di profité aussi ci occasion bi rek di masu bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoo di ay mbokkam?
Jërëjëf Sylla, par rapport ak si loolu nga wax, kookee ñu xam ne moo di Babacar Diagne, nga xam ne moom moomee day ñàkk bakkanam, waaye nag doon koo xam ne mën nañoo wax ne dafa bokkoon ci parti bi nga xam ne moo di Pastef. Ci information yi ñu mujjoon njëkkoon am mooy ni nga ko waxee ne ñëpp jàppoon ne ab agression la. Loolu am ay ndaw ñoo ko dóor bi rek la ca jëm. Waaye nag ca information yi nga xam ne moom lañ ca mujjee am wala tey lañ ca amagum moo di kookee di Babacar, jàppal ne moom moomee nekkul woon Babacar Diagne, nekkul woon ne xeer lañ ko dóor, waaye ba tey si mbiru làmb bi la, ndaxte nekkoon na ca làmb ja. Bi mu génnee bay génn ci xeex yi nga xam ne amoon na ca boppam, grenade lacrymogène yuñ doon dóor daa jot benn projectile fi nga xam ne mooy ci dënn bi. Waaw, loolu moo jaaree fa la jaaree ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam. Information yi ñu am après, motom aussi nekkul ne dañu ko yóbbu. Bi loolu amee, jàppal ne Babacar yóbbu nañ ko fi nga xam ne moo di hôpital Dalal Jàmm. Militant Pastef boobee si la génne àdduna si ay wàllum blessé la ca jëm. Fi ñu toll nii nag mën nañu wax ne certificat genre de mort bi li mu génnee dafa bind mooy traumatisme thoracique bu grave. Waaye nag fi ñu toll nii jàppal ne dañuy fas yéene def benn autopsie tey fi nga xam ne moo di si hôpital général bu Idrissa Pouye bu Grand Yoff ca boppam, nga xam ne moom la ñu nar a def tey. Jàppal ne fi ñu toll nii nag enquête moom bu commune d'arrondissement bu Golf Sud aussi tijji na ci benn enquête. Loolu lu mu ci wax moo di làmb am na ci kenn koo xam ne moom la ñuy woowee Babacar, ñàkk na ca la nga xam ne mooy ca bakkanam. Xeer lañ ko sànni, projectile grenade lacrymogène la jot, qu'importe ak lu mënti jot. Lenn nga ci mën a jàppee ne mooy par rapport ak ci violence bi làmb bi am, si la ñàkkee li nga xam ne moo di bakkanam. Te si la démb am na ay vidéo yoo xam ne génnoon na Golf, am na ay vidéo yoo xam ne génnoon na ca maanaam fu bëri si réew mi, ñu mën koo gis par rapport ak ci violence bi am si làmb. Man décision la ma la waxoon ca dimanche, wax la ko démb, tey laa ko gën a gëm. Ji nga réew mi, booy wër ñaari fo yu gën a ñàkk njëriñ ci réew mi, ñaari fo yi nga xam ne violence kese la te amul benn njëriñ askan googee, boo koy war jàppal ne demal ci li nga xam ne moo di làmb ji, demal ci li nga xam ne moo di làmb ji, mais aussi demal ci li nga xam ne moo di nawetaan bi ci boppam. Ndaxte bëri na ci réew mi di Sénégal li nga xam ne gis nañ ko fii par rapport ak ci wàllum violence bi. Ña ngi ci la nous sommes dans un état de droit et tant que l'état du Sénégal jëlu ay responsabilités, tant que l'état du Sénégal les décisions yi muy jël du ci dem ba fu muy mujj, jàppal ne musiba mooy am. Ji nga làmb benn lobby bu ndaw ca ne ay micro central ñuy présenté ci, maanaam ñu yor ñu ci présenté émission ak i promoteur yoo xam ne ak benn groupe de personnes yoo xam ne ñoo ci gis seen bopp. Lutte avec frappe bi amul njëriñ askan wi. Lutte avec frappe bi amul njëriñ askan wi. Et cela, imagine toi Le ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine jóg jël ay responsabilités am, mu ne dorénavant làmb yi war na jeex au plus tard 19 heures.
Pourtant loolu waxoon nañ ko fi de, waxoon nañ ko fi.
Loolu la ñu waxoon, fa laa jëm. Làmb Yékini Balla Gaye ban heure la fi jeexoon? Dafa teeloon jeex, kenn ku nekk dem. Le ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine jël ay décision, nit yi accompagner ko, mu ne signature contrat waratul weesu li nga xam ne mooy ci minuit, mu fekk leen ca télé génnee ko. Bécaye Mbaye ak keneen keneen seen lobby yi toog ci télé yi, xëy bu ñuy wax waxuñu dara ngir intérêt yi Sénégal. Pas yooyu ñoom ñooy toog naan la Waly Diouf Bodiang moo ngi dàqi port. Ñoo ces mêmes personnes ñooy dem tey Ecotra soxla wàllum politique fu ñu mën a mosee ñoom ñu dem fa. Tey le ministre de l'Intérieur jël ay responsabilités, jël li nga xam ne moo di décision, et que les Sénégalais majeure partie bi bëgg koo accompagner si lool. Tey ñoom ñu cay dellu ginnaaw di bàyyi làmb muy dépasser heure bi mu waroon am. Au nom de quoi? Est-ce que dañoo nekk ci état de droit? Est-ce que état bi dafa fort wala dafa faible? Loolu lu muy signifier mooy état bi ñu am nii dafa faible gum par rapport ak les décisions yi nga xam ne moom lay jël. Ay waxu Bécaye Mbaye, waxu keneen ak keneen, ay waxi Aziz Ndiaye, waxu keneen ak keneen. Imagine toi ces personnes yi nga xam ne tey ñoom ñoo doon demander fi nga xam ne moo di stade, maanaam stade Abdoulaye Wade. Yow gis nga vidéo yi nga xam ne man moom laa gis, nit ki ñàkk bakkanam, nan la ñàkkee bakkanam? Làmb la dem na ca làmb ja génn. Li tax ci ban côté la ñàkkee bakkanam? Violence am na. Gis naa benn kër goo xam ne dañoo toj vitrine yooyu yëpp. Maanaam émergence bi ñuy wax, développement bi ñuy wax, Sénégal 2050 bi ñuy wax, si laa làmb ja amu ca benn njëriñ, benn njëriñ, benn njëriñ. Li gën a pire mooy pourtant jour boobu du làmb rek waroon am. Championnat Sénégal Ligue 1 ñaata match ñoo si amul?
Ñaari journée reporté nañ ko ndax làmb yi.
Ñaari journée ñu reporté ko ndax lan? Làmb. Kan mooy profité wu si làmb? Promoteur ba ak seen waa kër, moom ak i sponsor am, télé ba, juróomi mbër, jaaykatu ticket ya, ñoom la. Mais léegi est-ce que tey yéen mën ngeen nangu si réew mi chaque dimanche lay sénégalais ñi war a jóge fii dem ca banlieue ba mënuñu koo def, ña war a jóge ca banlieue ba mënuñu fay def, ñu jël takk deru Sénégal gi yépp boole leen te taxul ne violence day am? Luy problème bi si làmb boobu, léegi violence bi nga xam ne amoon na ca, la ca xew, dañu naan li nga xam ne xewoon na ca si jour boobu, du ne nit kooku rek moo ñàkk ba kenn, moo ñàkk ba kennam, mais am na ci yeneen yoo xam ne xew na si jour boobu. Ndaxte lu ñuy wax fii mooy dañu moto yu bari dañ leen sàcc, ñu yàq oto jàmbur yi, ay agression, vol arraché à gogo yoo xam ne am na, ay maison ak i voiture yoo xam ne dañ koo toj, des portables, sac ak perruque, chaussures, yooyu yëpp dañ koo jël.
Saccagé.
Lii yëpp ñuy ñi ñuy jël seeni mbir. Ki ñu yàq jël motom, yoonam nekkuloon ca làmb ja. Ka ñu toj otom, nit day am làmb am Pikine, mu jëlee otom Pikinam, oto bi lay jëlee Pikine andi ko ba Wakaam pour gaare ko. Ñi ñu jël seen perruque, lan mooy seen yoon? Ñi ñu romb dajji seeni boutique jël la fa ne, lan mooy seen yoon? Et pourtant ñu bëgg làmb jooju bëgg fee continuer. Ji nga si la bu ñu jëloon armée Sénégal yëpp, jël takk der yëpp ñu def ko ci làmb, taxul ne day am violence.
Parce que man li ma gis nu teg ko foofu moom, oto yeeg jumtukaay yi fa li ma fa gis yépp, je pense pas que violence dina fa am.
Xam nga au delà du ne ci làmb ji rek, fu ñuy jógee dafa sori.
Mais am na benn vidéo boo xam ne gis naa ko nuy dóor lacrymogène, loolu ci buntu stade bi la. Buntu stade bi am na benn espace bu yaatu bu fa nekk.
Mbooloo bi nekk côté boobu.
Mbooloo bi voilà. Te boo xoolee gis nga auto police ñi ngi foofu taxaw, man loolu moo ma jaaxal ci mbir mi.
Si la ma wax leen ko, waxaat leen ko, làmb ak nawetaan laa yemale ci réew. Bëgg naa ñaar yëpp, dama koy suivre, waaye amul njëriñ ci réew. Réew mooy defar ñaar yooyu amuñu fa njëriñ. Sécurité Sénégal gi yëpp ñu jël ko def ko ca làmb, taxul ne làmb jooju am ci violence. Sàcc, agression lañ ca nekkee, indiscipline lañ ca nekkee. Lutte gii waruñu see jël ab nit exemplaire. Exemple boo ko jël génnee ca Mike Tyson, génne ko ca Yékini, koo fay jëlaat wuti na.
Et léegi ñun dañoo bëgg a continuer nekk ci réew mi. Suñu takk der yëpp, ñun bu ñu soxlaa feneen sécurité, parce que du sport boobu rek am. Ñi bëgg seetaan football, ñi bëgg dem championnat, mënuñoo seetaan, mënuñoo dem match parce que làmb moo am. Ñi war a jógee Géejawaay bëgg a ñëw Yoof wala Ngor mënuñoo ñëw parce que làmb moo am. Ñi bëgg a jóge fii am seeni soxla, seeni waajur yu ñu bëgg seeti ji ci banlieue bi, mënuñu faa dem parce que làmb moo am. Borom oto bi mënul dawal, borom cag-cag bi mënatul dem def ji li, maanaam mënul def livraison, borom oto bi mënu ko def, jaaykatu boutique bi day teel a tëj. Sénégalais yi mënuñoo dox ji seeni soxla. Beneen bi mooy sa biir kër lañ lay fekk nga tabax durant bi ngay liggéey ak tey nga am sa kër. Ay nit, ay ñetti nit, ñeenti nit ñëw yàq ko, au nom de quoi? Maanaam làmb jeeg supporters yi boo leen jëloon yóbbu leen ba àllum kaañ taxul ne dañ koy yàq.
Dañ koy yàq.
Dañoo civilisé wul, amul njëriñ réew mi. Te nag ñu ji nga ñii yooy caaxaan, ñii ñoo jarul jox sécurité gu doy. Ñii ji nga ñii majeure partie bi ñoo fi waroon askan wi. Maanaam réew mooy defaraat pour avancer. Man d'accord naa sax lutte avec frappe nga dooleel ko, maanaam pardon, mooy xoolal lutte sans frappe nga dooleel ko, mais lutte avec frappe bi amul fenn. Lobby yi, pa yi si ne, ay pa yi si nekk nii naan ministre de l'intérieur, ay bekkaay, ñooñu ñëpp mosoo leen dégg bi ñu dóor askan wi ñu génn wax. Bu weesoo doomam. Mbër yi ñoo doon dajaloo dem di feccal Macky Sall gintin di ko wër wëndalu ak yenn waykat yi. Ay complice la ñu la fi doon xew. Réew mooy defar, maanaam làmb ji la ñu jëloon, ñu jël Modou Lo jox ko fi ñetti combat, ñeenti combat pour lëndëmal xelu askan wi. Man amul sama mbër, amul mbëru keneen laa ci yemale boobu laa leen ba seeni intérêt rek leen taxoon jóg. Te làmb ji am askan wi amuñu ci njëriñ. Groupe 10 personnes ñoo ci gis seen bopp, te ñoom ñoo bokkoon ñu doon complot Macky Sall di gën a nelawal askan wi. Ne askan wi kaay leen ñu divertir leen ngir Macky bëgg a def li mu bëgg a def. Léegi bu loolu yëpp weesoo, ñu yoraat réew ne dañ koy defar, ñu jël suñuy takk der yëpp jébbal leen ko. Ay nit di ci dee, ñuy sàccoote jàmm. Mais yaa xeeti yi ñi dëkkee Pikine ay nit lañ. Am na ñoo xam ne bëgguñu làmb, ñi dëkk Géejawaay ay nit lañ.
Wallaahi. Si ça continue comme ça, boo moytuwul ñoom ñooy fajal seen bopp, te loolu c'est dangereux.
Mais nit ki nga xam ne àddunam daa jaayante liggéey ba am li nga xam ne moo di këram, dañ ko yàqal. Lobby la, lobby la, làmb ji lobby la. Ka koy présenté, kay toog ca télé ba, ka borom télé ba, le promoteur, famille promoteur bi, mbër bi ak ñeenti jege ñaale. Du su xolal mënul sax développer réew. Tubaab bi dina ñëw di seetaan lool. Dakar Arena nga leen tabaxal ñu koy yàq.
Loolu moo mënta nekk.
Àll nga leen xàllal taxul ne àll ba imaginer foofu ni mu mel bu fi ay kër ak yeneen yoon yeneen nekkoon.
Pourtant am nay kër ci ginnaaw sax de.
Am nay kër, mais fii stade bi nekkee sax fi mu jege nga xam ne fii ay ñaxa fi ne, benn bi benn espace la noonu buñ bax, mais yoon boobu kenn ñemewu koo jaar. Nit ñi bu ñu amee lu ñuy dox ji géej waay wala dem Pikine bu làmb amee VDN 3 ba la ñuy jëli.
Man kay amoon nay temps su ma daan wàcc noonu laa daan jaaree, mais bu fa làmb amee moom, bu la 17 heures fekkee ci yoon bi am nga problème.
Mais léegi est-ce que tey si la si réew mu ñu war a defar dañoo war a bàyyi Bécaye Ndiaye, Bécaye Mbaye, Aziz Ndiaye moome réew mi? Ñoom ñooy kan si réew mi? Le ministre de l'intérieur moo jël décision ma sénégalais yi ànd seeg moom ñaara mën am, soit ñu wane ne ñoom état la bu fort ñu xam, soit dañuy faible, askan wi di gën a dee. Parce que dans peu de temps képp amoon kër ca banlieue ba di nga ko jaay dem xool ji feneen fooy dëkk. Si la làmb amul njëriñ, 10 combats, 20 combats si benn journée mënul nekk. Nañu wàññi heure làmb ji. Làmb warul weesu 19 heures. Maanaam làmb moo warul weesu 19 heures.
Wax dëgg Yàlla, 19 heures moom c'est bon.
Balla Gaye, Yékini bëri nañ fi tey, nit kii dee, ñaata nit a fi dee? Mais man vidéo yi ngay gis sama gis kër jàmbur yi ñu toj nag, lu ñu romb yóbbu, ñu ne kenn du ko fi waxee. Ngay nangu benn groupe boo xam ne ñoo doon complot Macky Sall ci réew mi, ay complice lañ. Si la li fi xew de 2021 jusqu'à 2024, mbër yi ak paawu mbër yi ak communicateur maanaam traditionnel yi dañ see bokk, ay complice lañ.
Ñi nekkoon ci côté askan wi moom mën nga leen compter.
Ñenn ñi ñoom lañ doon jël, ñoom ñoo fi nekkoon nervi.
Ñoom la ñu doon jël encore une fois, ñoo am en complicité avec Macky Sall ak yenn promoteurs yi di tëgg seeni làmb ngir nelawal askan wi. Yeneen paa yi di mos feete naan ko gëmal dóor. Ñooñu nag bu ñuy defaraat réew, ñaara mën a am: dañuy respecté yoonu réew ma. Buñ ko mënulee làmb ja, ñu wax ca leen ne amul njëriñ réew mi. Dañ naan làmb ji bu amul ñu génn agressé, ku fi génn agressé ñu tàllal sa nuuru nara mu jeex. Parce que lii mënul continuer si réew si la. Ay nit di dee, nit ki tabax këram ñu yàq ko, oto jàmbur nga toj ko.
Wax dëgg Yàlla.
Mais kooku, est-ce que xam nga ne oto boobu mu leb ñaata ñaata weer la ko war a fay? Est-ce que yor na lu mu ko defaree? Lan mooy cay yoonam ca làmb ja? Yéen weesu ngeen làmb ja, koñ boo leen romb. Imagine ay nit bu ñu jógee jàmm gën ba Pikine, lu ñu romb dem na.
Ok, lu ñu romb dem na aller retour.
Nit bu jógee Parcelle ba fee, lu ñu romb dem na. Te li gën a pire mooy bu ñu daanee seeni mbër,
Mu gën a métti.
dëkkandoo yi lañ koy jiiñ. Yéen kay seen mbër waaye dina ba ñu daan ko léegi, lan moo ci yoonu askan wi? Xale yi kenn ñemeetul litu, maanaam teg greffage léegi kenn ñemeetu koo ñaw. Perruque ngay teg, ndax boo xefulee dinañ yóbbu sa bopp, yóbbu sa karaw.
Ok, sa deru bopp bi na ñuy yóbbu.
Ñu ne yooyu nañ ko bàyyi mu continuer, mënul continuer si la foog leen.
Mais Mais léegi daaw lam na ñuy def? Parce que bu fekkee sécurité noonu wax, état bi indi na li nga xam ne nag moo di sécurité, police mi ngi fa, gendarmerie mi ngi fa. Léegi dina am na ñuy def, mais aussi ci wàllu timing bi wàññi woon nañ ko ba 19 heures et quart su ma juumulee. Gis nga keroog combat Franc ak Ama Baldé, heure bu mu commencé presque 20 heures. Léegi nan na ñuy def pour rek nu mën a xeex genre situation bi nu mel?
Nan la ñuy def? Ñaar la. Làmb ji nay tàmbali 13 heures.
13 heures.
Mais Non.
16 heures, c'est bon. 16 heures, 18 heures.
Non, làmb mooy sport boo xam ne sport bu ne am na début, am na fin. Xam nañ heure nangam lay tàmbali, heure nangam, mais làmb la ñu xamul heure bi muy tàmbali. Moom la ñu xam heure bi muy jeex. Si la làmb ji dañoo bëgg a bëre. Dañoo bëgg a bëre dorénavant, comme dimanche lañ koy def. Làmb ji man bu ma ko yoroon, 13 heures la ñuy tàmbali. Compétition la, ay sportif lañ.
Combat préliminaire yi.
Ak bu mu ca mën a doon. Combat bu mag bi 17 heures mu jeex, 18 heures stade bag la fa jege ba fa kenn nekk. Ba pare nag leen nga leen di jox. Mbër yëpp ngeen woote, ñu woote. Maanaam bu làmb amatee, foog état bi forcé la. Bu làmb amatee jour boobu, ñëpp ñi bëri, bu ci violence amee, ñooñu kenn du bëreeti un an. Mbër yi mën nañ encaisser million de, mën nañ dagg, mën nañ def recours de, mais gis nga ñoom seen point de presse, kenn ku ci wax non violence.
Bariwu ci de.
Gis nga kenn ku ci génn gu metti lu nit ki dee. Est-ce que mës nga gis ci làmb ñu ne yàqal nañ diw, kii toj nañ këram, wala kii dee na ca? Nga gis ñu xëy un suba gi, mbër bi ci boppam xamuñu ci ak kum ca doon, ndax xamuñu kan moo def. Nga gis mbër sol dàllam dem ba waa kër ñooñu masawu leen, wala lañ ko tojal, au moins mu génne ab 500 000 sax jàppale ko foofu noonu. Amul. Si laa làmb ji da nga leen di teg sursis, nga leen di teg. Xam nga loo leen di teg. Dorénavant làmb dafay démarrer 13 heures. Làmb ju mag ji au plus tard 17 heures, 17 heures et demi day jeex. Beneen mooy bu làmb amee fu violence amee, ñu nattee ko ne ak fu mu mënti doon ci Sénégal, rawatina ci Ndakaar, fu violence amee jour boobu, képp ku bëre da nga koy daan un an bu ci violence amee ak fu mu mënti am. Parce que ñii civilisé wu ñu, amul njëriñ askan wi. Ñenn ñoo ci gis seen bopp. Ji nga sécurité wu Sénégal yi, boo ko jëloon dañuy def violence. Te mbër yi gisoo leen fenn, mosoo leen gis ñu daje ñu ne dañuy wax ci violence bi am ci làmb ji. Mosoo gis mbër sol dàllam am làmb dem ci quartier par quartier yi nekk ci zone am yëpp waxtaan ak ñoom.
Wala seen communauté supporter sax.
Mais mbër bee njëkk a violent, mooy njëkk a def violent ci biir signature contrat bi la ñu njëkk a dóorante. Mais sport boobu rek fi nekk sport du dóorante. La moo tax ñeneen ñi mën a civilisé si la làmb moo amul njëriñ ci réew mi. Lu traditionnel nañ ko fi ba ñépp noppalu, loolu la ñu xam.
Ah, wax dëgg Yàlla, gars yi nag bu ñu waxee naan ay sport national, sport national moom du sunu, du ay dóorante. Lutte traditionnelle boobu, lutte sans frappe, ñun boobu nañu moom. Mais léegi moom boo leen si ay dóoranteeg, bon, métti na en tout cas.
Ndax maa ngi gis temps yi Nawetaan bi ñoo ngi def lu am solo. Derby yi amoon yëpp ñoo ngi koy tas. Noonu la ñuy def làmb ji, ñaara mën am. Nawetaan bi gis naa ko comme ñun suñu zone fee. Ñun moom ñun la Yàlla bindee, ñun ñoo nekk problème ba. Ñu nekk dëkk bañ jàkkaarloog mooy derby bi. Gars yi dañoo créer ay zone. Ñi nga xam ne ñooy laalante. Kii la ñuy jël yóbbu zone B, kii ñu jël ko yóbbu zone B.
Très bien.
Waaye promoteur bii di njëkk a tëgg làmb, xam nga buy tëgg làmb, xam nga lan lay tëgg? Ñaar ñi gën a violent.
Ñaar ñi gën a jege ak ñaar ñi ëpp mbooloo.
Ñaar ñi ëpp mbooloo. Ñaar ñi ëpp coow.
Parce que boo xoolee Pikine Parcelles, tali moo leen séparé, nga jël ñaari mbër yooyu boole leen. Problème la.
Violence, maanaam ñaar ñi ëpp violence la ñuy wër. Loolu la ñuy wër. Maanaam daal si gàttal si laa ñaara mën a am. Ñu dajale ñu toog ca làmb ñëpp, ñu jël seen responsabilité. Mënoo ko nga tas làmb ji, xàllu tool bi ne leen bay ji leen. Làmb moo amul njëriñ. Ñaata mbër ca ne? Mës nga gis si mbër bu bëree ba jeexal ñu ne am nañ kees boo xam ne moom lañ koy jàppale? Ñan ñoo fi dàq ket?
Mbëri kay chaque combat am ket.
Mais paa yi seeni paa ak yooyu ñoo fi dàq ket. Maanaam mbër bi respecté wul yoon bi, dañ naan ko avant ngay lii, bu làmb ji jeexee da ngaa war a ñëw ñu xool ndax doppe nga am doppewul, duñ ko def. Làmb ji xaaju supporter yi bu ñu dugg quinze nañ, tux nañu yàmba, màndi nañu. Mais foofu bu fa violence amul, lan moo fay am? Et tous les décisions yi CNG jël respecté wuñu ko.
Te nu bàyyi aussi ba nu wax suba làmb ba guddi si nu ubbil stade bi li nga xam nag moo di mbër yi.
Mais promoteur bay njëkk tëgg làmb ji moo njëkk nekk ci lobby bi.
Parce que loolu moom man mënuma gis yow nga bëre ci guddi si nga dem stade ba di fa suul say affaire ànd ak say nit. Fii lu ñu war a wax daaw dafa bëri de.
Si la maanaam si gàttal làmb moo amul njëriñ. Man moom du ma la nëbb. Man du ma la nëbb de, du ma la nëbb. Man du ma la nëbb. Ñii maa ngi leen bàyyi bi Macky Sall di rey askan wi. Nekk naka sudul noonu, ñoom ñu nekk ci nervi, ñenn ñi di ko àndal di fe, maanaam di ko feccal. Man si laa leen baax, amuñu njëriñ askan wi. Lobby la. Xoolal mooy pas communicateur traditionnel yooyu. Ak mbër moytul ma leen.
Doy na waar.
Ñoo raw ancien politicien. Seen intérêt fu mu nekk rek, intérêt askan wi. Xoolal te askan wii nii. Askan wii nii ñoo leen doon épaulé, ñoo leen doon dooleel. Et ces mêmes personnes bi leen askan wi yëkkati, bi askan wi soxlaa, ñoom ñoo dem, ñoom mbëri ñoo àndoon ak Macky Sall. Yow ñii nit war na ànd ak ñoom. Nga naan supporter ñii.
Doy na waar de.
Ay mun day caaxaan, bëggoo frustré nit. Ay Modou Lo ñii ñoo doon ñii ay far ñii. Ñii ñoom ñoo doon porté wu combat wu Amadou Ba. Qu'importe boo ko faralee boo ko faralul laa ci yem. Imaginel maanaam boo leen ko bëggee seet, il est le roi des arènes ak lu mu mënti wax, mais imaginel le roi des arènes, le roi des arènes. Xam nga combat wu kan la doon porté pour mu nekk candidat président ci réew mi? Amadou Ba.
Moom koy ànd na ak moom campagne sax.
Xaw ma ndax dégg ngeen ma.
Ñoom ñaar kay ànd nañu campagne.
Modou Lo.
Bokk benn oto.
Modou Lo moo doon campagnal Amadou Ba. Amadou Ba mu nekkoon fi président, loo leen fi jëlee? Modou Lo égal Amadou Ba. Wax ji moom du neex.
Ayca, mi ngi noonu Daouda, il est presque.
Nuyul ma leen ñu door a ñëw si réew
Voilà, il est presque 8 heures passées de 30 minutes. Dañuy daal di dugg ci li nga xam ne nag moo di ci revue des titres bi, waaye aussi jaajëfal bu baax a baax actuellement ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci chat bi. Bu leen fàtte aussi di partager li nga xam ne nag moo di live bi. Ci commentaire bi aussi mën ngeen si joxe li nga xam ne nag moo di seen i suggestion, waaye tamit ñi nga xam ne ñu ngi soog a rejoindre.